Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ma del si bàkkati tey kañ soxna Baali bu wér, te joobe fii ay jëfam lu tax ba ñépp ni cey Mbàkke. Ma del si bàkkati tey kañ soxna Baali bu wér, te joobe fii ay
Jotaay bii nag mag na madame la ministre, ndax moom kat dafa ñëw foo xam ni nag mooy buntam ci Touba. Dafa ñëw foo xam ni nag ku koy seet fi nga koy seete. Dafa ñëw foo xam ni nag mooy buntam ci yoonu murit wala ci lislaam bépp. Soxna sii toog mooy waajuram, mooy sëriñam, mooy xaritam. Lépp lu muy def ci àddina soxna sii dina ko yëg. Kon madame la ministre ñëw na ci ki nga xam ni ak ñaanam ak jàppaleem tax na mu àgg fi mu àgg. Soxna Bali, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Yow day Mbàkke, yoonu murit wépp maasa di war laa ñaanal nga yàgg fi te wér, ndax fii nga nekk di liggéeyal sëñ Touba, l'islam nga fi wutu, yoon wi nga fi wutu. Dafa mel ni sëñ Touba la programmé ngir waxtu wii, ndax teraanga mooy sëñ Touba. Te li ngay daj ci weeru safar du teroo, man de gisuma ko koy daj. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Loolu nag Mbàkke, ñaan gu sëñ Touba fagg woon na te mu feeñ. Wa hab lana zurriyatan tuddimu al amala saaliha aya qadimu zurriyatan tayyibatan tujaddidu, sët yamu ñaanoon ca nga bokk. Mbàkke jërëjëf. Soxna Faat Jaane ñëw na tey ànd ak mbooleem directeur yi nga xam ne ñoo nekk, directeur yi nga xam ne ñoo nekk ci mbooleem direction yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ministère de la femme, ànd ak ay honorable député, ànd ak mbooleem cabinet bépp, ànd ak mbooleem cabinet bépp, ànd ak chargé de mission yëpp, ànd ak ñi mu fekk Touba ñëpp. Adja Kiné Thioune. Kon nag Mbàkke su ñëwee fépp la war a dem, waaye fii la dëkk. Fu mu dem tamit sa adresse la fa yóbbu, fu mu dem tamit sa ndigal la fa yóbbu, ci yow lañ koy datte mu ñu xam ko. Yow nag Mbàkke, ku ñuy datte ci yow am na tawféex, ndax damaa wax ni taxawaayu Sayyidatuna Xadija ci yonent bi mënul woon a ñàkk, waaye taxawaayu Aïcha mënul woon a ñàkk. Rabiatul Adawiya mooy jigéen ci gënoon a am itte ci lislaam, waaye soxna si taxawaayam mënul woon a ñàkk ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ku xam dëkk bi nag, xam ni yoon wi di doxe, xam li muy daj, da nga xam ni kii Sëñ Tuubaa ko faggu boole kook Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mbàkke, yàlla na yàlla guddal soo fan. Te li ëpp solo léegi la koy ñii di waxtaane ñin àndal, soxna si wàccuwaay wu nit am dina la ko jox. Moom nag war naa jàngal ñëpp ak dal ak yaru ak teey ak xam li ngay def. Loolu nag tawfeex ju ko Sëñ Tuubaa defal la, ndax ak pal lu mu rëy rëy ak poli koog ca kanam lu yees rab xumbeel moo fa gis dana tas. Nañu jàngaat ci soxna si ak taalibe ak lu baax. Soxna si nag, soxna Faat Jaane dafa wax ni nañ la sant luñ la sant doyul, nañu la gërëm luñ la gërëm doyul, nañu la ñaanal suñ borom guddal sa fan te wéral la. Nee na fii mu toog gannaaw yàlla sëñ Tuubaa rek a tax mu toog fi, ndax ma nee naa ko yow rek yaa mën a yëkkati sa loxo ni maay ministre bi nga xam ni li sëñ Tuubaa doon ñaanal aw askanam ci laa bokk, muy wajaal jamiyal ixwati wa nasabi fii rahmatin yow ma sidaayi nasabi. Sëñ Tuubaa dañu yàlla na nga musal sama askan ak sama xeet. Kon sëñ Tuubaa reconnaître na ay bokkam. Ku ko bokkoo nag doo jariñu, ndax li mu yor mbokk kase mayewu ci, jaayante rek moo ci may. Te moom mii dogal doomi maam Maharam ju naan soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur soxna, moo jur xaali Amar soxna Mbàkke, mu jur soxna Mariama Jaxate, mu jur Mor Mariama Touré, mu jur Xëri Jaare Touré, mu jur Njool Jaane, mu jur. Kon ci ixwati wa nasabi sëñ Tuubaa la bokk. Waaye loolu nag li ko ëpp solo mooy la maamam defoon bañ dénk ko njaareem, muy mu jaayante nekk ab taalibe. Kon nag Mbàkke loolu lay jëlaat laxasaay taawub ndeyam di soxna May Jaane, ba ko soxna Amiloo Gay jëlee di ko ndeyele soxna moomi sa mag. Boobu soxna moomi nee na mënumaa garuk ndey, nee na soxna màggat laa àndal mu dem. Kon la ngeen bokk muy sëriñ Kàbb Jàpp nga ko, soxna Amiloo jàppoon na ko, waaye soxna Maguette Gueye mu baax ma borom liggéey bu barkeel bi moo ko gën a jàpp. Yàlla yàlla dolli yërmandeem. Kooko am ngërëmal ñaari doomi sëñ Touba yi ba pare dimbali aw askanam, fexe ba kum musa xam nga liggéeyal sëñ Touba. Yàlla yàlla dolli yërmande ci moom. Kon soxna Bali, sagub sa kër waajur wu jigéen nga, sagub lislaam nga, sagub koo bokkal kabb la, sagub koo bokkal mbakol nga, sagub koo bokkal masiré sa jéey nga, sagub koo bokkal lislaam nga. Yàlla yàlla guddal sa fan Mbàkke. Ñun de dañuy fier di wax ni sa njaboot la ñu bokk. Fii ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk cër bi mu am ci yow jox nga ko te du jaawaloo mukk. Kon madame la ministre mi ngi leeral ñi mu àndal ni leen fii la dëkk. Fu mu dem dafa siyaare ji, waaye fii la dëkk. Fu mu dem dafa siyaare ji di sàkku ji ngërëm, waaye fii la dëkk. Fii lañ ko xamee, fii la fii bi mu siyaaree ba noppi fii la ñëw xewlu. Bi avant muy ñëw lépp lu mu def soxna sii moo koy nas na leer, lépp lu mu def soxna sii la koy waxtaanal ba noppi, te lam koy wax njariñul soxna Fatou la. Kon nag Diané, ci turu mbooleem ministère ba yépp ñi ngi la koy gën a dénkaat, ndax moom ku ci bokk boole na la ci, ndax am na gor yoo xam ne ku leen nawlawul doo leen teral, ndax gëm na min daabatin fil ardi ila ala llahi rizquha. Dama wax ni ndaw su gindee tuuti yor mën a téye 5 kilos te nanguwut a liggéey, lor na boppam, rendi na boppam. Su nanguwut a jaamu yàlla xamul li ko yàlla di. Kon nag moom gor yi mu àndal yépp ku ci nekk yor diplôme, yàlla dogal mu nawloo leen, waaye suñ borom nag takkal ko ministère bi. Oto bi ñu bokk dugg nag mooy conduire, te du dawul dara du dox. Kon nag Mbàkke ministère bépp nee na nawloo na leen, ministère ba kenn jëndeetul añ. Ba mu ñëwee dafa yokk salaire yi.
Moo ngi yëkkati ay kàddu yu cant ak ngërëm di ko jëmee ci madame le ministre de la femme soxna Fatou Diané, di ko sant bu baax te koy gërëm te di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ba yéene ji nga xam ni am ci réew mi te président teg ko ci loxo, yàlla defal ko ci lu kawe njortu. Soxna Bali wax ni xolam sedd na lool, naa dolli ku waat te dara warulu ko lu dul sa jikko, sa yar, say teggin ak sa taxawaay. Yàlla moo leen ko boole ba noppi, muy mbokk goo xam ni dara mënu koo soppi, ndax nit mën naa ëppale nit, nit mën naa raw nit, waaye nit mënta ëpp mbokkam. Te nee na mbokk googi yàlla moo leen ko boole ca démb, nee na nga doxal ko ba mat sëkk. Kon nag bu fekkente ni ndombal tànk lii nga xam ni président de la république teg na ko ci sa loxo. Madame le ministre, soxna si dafa wax ni mbokk gi nga xam ni bokk ngeen ko te yàlla boole leen ko, nee na da koy tàmbale ci say waajur ni nga xam ni noonu lañ ko def moom, jàppoon ko lool. Nee na ndax keroog bi soxna Ami Lo Gueye ñibbee àjjana, bi ngeen siggee yam ci moom mii mu taxaw, daraat seeni rangoñ xam ni ñàkku leen yaay. Nee loolu nag da koy tàmbale ci taaw ba ci caat. Ahmed Sylla fii la toog boobu ba tey takk ndiggam, nekk ci liggéey bi di sa doom. Ami Lo Gueye a ngi nii ne ci kër gi takk ndiggam. Kon fii wàccuwaay yu ngeen fi am day ay wàccuwaay. Sànq sax Cheikh Anta Samb wax na benn baat, dafa ni yow yaa mën a taxaw ni man ministre laa boo xam ni ci tawfeexi Sëñ Tuubaa yi laa bokk. Waaye loolu li koy firndeel, daaw ci bisu 18 safar fii nga toog jàll dugg ci néeg bii fanaan fi ba bët set, màggal Sëñ Tuubaa ba mu leer, ñu yeewu ca ëllëg sa 13h30 ab revue de presse génn, ñu nommé le ministre de la femme. Kon yow li mu ne ci fàggute fi sëñ bi nga ci nga bokk. Bañ la ko nommé, ma ne naa taxaw di xool ba xam ñu une semaine nga ne ko duma dem fenn, kenn duma gis te ñëwuma ba ci yow, ne la liggéey baa ngi nii, yaay sama bàjjan, Yaay sama kilifa. Te nag nee na loolu nga ko waxee woon def nga ci ba defee ko nu kawe sa njort. Moo tax keroog bi fi premier ministre ñëwee, bi may lim délégation bi, soxna Baal dene ma man nga boole, ndax lool la instruction civique laaj. Waaye booy limite ñi ko dalal ci kër gi, na nga ci jiital la fa Faat Diané, mu xam ne doom la ci kër gi, lépp la fi, donte ñoom ñoo bokk ñëwandoo, waaye nag fii ci kër gi nag moom gan gu fi ñëw moom mii moo lay dalal. Kon nag nee na Diané, jikko ji mu xamoon ci yow laata ndombo tànk bi, nee na ndombo tànk bi mu ñëwee jikko jooju da nga koo yokk, muy sag yar di sa teggin ak sa taalube. Nee na fu ñu ko natt rek ne weesu na ko. Kon nag ne amul lu dul ñaan, mi ngi ñaan na ci sa barke maam, yal na la Yàlla yokk, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la. Serigne Touba mi man te tëlewul dara, liggéeyal boroomam ba boroomam fayee ko lépp, nee na bàyyi na la ak moom. Te nee na it rafet na ci njortu, te incha Allahu rabbi xéewal yi dafay gën a yaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen la maasel ànd ndoog yéen liggéey bi, soxna saa ngi leen di sant ni cantuk boppam. Neen ndax kii ku ko taxaw rek moom soxna Baali nga ko taxawul. Kon sant na leen baax, gërëm na leen. Njabootu boppam gi nga xamit ñoom la àndal, nga gis ni mu leen def, soxna si nee na bëtam gis na ko. Ndax soxna maam xëree ngi ni toog mu Serigne Moustapha Mbacke, moomu sëñ Basiiru, moom yéen a bokk pénc mi, bokk kër gi, bokk ëtt bi, yéen a bokk saal bi. Soxna maam Assamee toog, moom sëñ Siidi, moom sëñ Abdou Lahad, moom dama ko naan yow moom xam naa ni benn bëgg-bëgg nga am muy madame la ministre. Nee naa ko yow moom doo APR, doo PS, doo leen, yow moom Fatou Diané nga. Kon nag yal na la Yàlla gën a taxawu, Yàlla sàmm la te aar la. Mboolem ñi ñëw daal jéegoo ñëwee ak dem yi na lépp doon yiw. Nu soxna déggi mii toog, moom nga xam ni moom it day kenn ci soxna Bali, muy diggante bu yàgg lool, muy nit ku baax, bëgg soxna si, def ko kilifaam, def ko xaritam, jiital ko ci lépp. Soxna Ayda Sugu, ñoo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal yow it kër gi sa kër la. Madame Mbacke, mention spéciale, yow it nit ku baax nga, di as gor, lépp lu xew ci kër gi bu nu gersoo gis la. Waaye Serigne Bassirou mais ngay liggéeyal monsieur Mouhamadou Mourtada, liggéey ba foofu ak liggéey bi fii lépp benn la. Kon boo futteku waatoo ñëw ànd ak ñun ci lépp ne sa kër ga ca Amérique nga def ko kër Sëñ Touba, bagage yi ñuy nettoyé jumaa ji ak di ko fobeere ne nga koy faggu lu ëpp 10 at di ko indi ci dëkk bi. Kon ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ni ko salaamaaleykum.
Global Agrocommodity présente Huile Binta. Oui, découvrez de nouvelles saveurs et soutenir les produits locaux avec nos produits 100% naturels, raffinés, blanchis et désodorisés. Waaw waaw, da ngeen di wër diwlin bu baax, diwlin gu set sell te ànd ak gu bu neex. Daw leen gaaw seeti Global Agrocommodity mu jaay leen diwlin Binta bi nga xam ni dafa 100% naturel, waaye ànd ak une subtile saveur qui améliore merveilleusement la qualité de vos plats. Huile Binta mën nga ko denc ba heure bu la neexee te du yàqu. Li ko waral di sa bonne résistance à la chaleur. Diwlin Binta mooy diwlin bi ànd ak goût bu neutre ba pare idéal pour la cuisson. Mën ngeen a jokkoo ak Global Agrocommodity ci 77 537 32 32 ou le 77 645 24 51 ou le 77 755 90 82. Mbokk yi, Binta yamul foofu, def leen indil engrais, indil leen ceeb, indil leen lépp lu jigéen di soxla ngir këram gën a mën a set. Waaye indil leen yeneen xeeti produit lu ci mel ni sésame, noix de cajou, arachide, sucre, mangue ak blé. Diwlin Binta daal, c'est l'épanouissement assuré de toutes les femmes. Global Agrocommodity nekk ca Touba Xayra mooy ñaanal la xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di souhaiter mourides yépp un bon magal de Touba.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.